Nekkuñu ci dara.
Mais déglu bi leen di déglu actuellement nii, tribunal bu Pikine ak bu Guédiawaye.
Way
Bip ñu gis ko tey ñu yab leen ci ànd leen wàcce ko. Mun naa ni ñu ngi koy doog a gis. Ci li nga xamante mooy ci wàllu meurtre, bip ñëw jàpp leen ci wàcce leen tribunal bi. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, mais xam nga man loolu, bi ma ko gisee tey da nga koy delloo ginnaaw.
Waaw. Waaw.
Mooy biñ leen wàccee,
Waaw. Ndeysaan.
ndax dañoo ñëw rek ba ma xondoo leen, ndax dañ leen a wàcce par benn benn?
Déedéet.
Dañ leen wàcce par benn benn. Bi ñuy wàcc par benn benn, biñ doon defi noonu lañ doon wootantee par benn benn.
Waaw. Noor nga ko, yaa ngi wax lu doy waar, d'accord. Maanaam ñu leen wàccee par benn benn.
No, bi ñuy defi noonu la ñu wootante woon par benn benn.
Waaw. Noonu lañ wootee par benn. Ok.
Léegi bi ñuy wootante ñoom par benn benn, kan ci ñoom moo waroon am xelu bañ lii?
Dëgg la.
Léegi comme amuñu woon xelu bañ lii, moo tax il faut ñu wàccewaat leen benn benn. Xam nga dañ doon déyante.
Dëgg la de.
Xam nga dañ doon dé
Du ko moo xam ne nit ñi bañ ko yëg.
waa kay biñ doon def dañ doon déyante.
Tout à fait.
Mais tey ñëpp dégg nañ seen dee. Dégg nañ seen dee.
Dëgg la.
Dégg nañ seen dee. Dé Abdou Khoudia, xoola ba ci déyante. Xam nga bu la neexee déyante lu bon.
Waaw.
Ba ci déyante. Boo nekkee nit dëgg doo déyante lu bon.
Wallaahi.
Mais nag li fi ñu war a dem nii, Abdou Khoudia, fi réew mi nekk ak yóbbu réew mi du benn.
Waaw. Waaw. Du benn. Dëgg la.
Est-ce que xam nga réew mi dafa am foo xam ne daf ko dépassé te dañ ko fay delloo te bëgguñu fa dellu.
Dëgg la.
Xam nga mooy lan?
Mooy.
Éducation. Abdou Khoudia, foog ñu dellu ci éducation.
Dëgg la.
Mag ak ndaw nag foog ñu yóbbuwaat ñëpp, yaraat leen, waxaat leen lan mooy ak nite.
Dëgg la.
Abdou Khoudia, daaw ci heure bii laa ne la Abdou, fi réew mi jëm baaxul. Xam naa fàtte nga ko, ma fàttali la ko.
Waaw.
Ma ne la bi ma gisee booy, benn booy dafa doon sàcc ordonnance, dafa doon sàcc portable 30 000, bàyyi fa Beverly buy jar 900 000.
Waaw. Doon nga ma ko wax.
Fàtte nga ko?
Si si.
Ñaataat la?
Yàgg na.
Kon boobu affaire bi booba la commencé togg.
Affaire bi doon. Ok.
Parce que tey deewu Aziz Dabala bi am na nag ñu xam ni Yàlla bindeel na leen ñu xam nga Aziz wàcc na nii, wàcc na.
Ndeysaan.
Wàcc na ci lépp. Ci kanam tuuti dinañ ci waxtaan. Ma wax la ci lan ak lan ak lan la xam ni Aziz wàcc na.
La wàcc. Dëgg la.
Aziz bu dee ci xaritoo wàcc na. Bu dee ci joxe Aziz wàcc na.
Dëgg la.
Bu dee ci wàcc na. Bu dee ci am wàcc na.
Ci lépp.
Parce que moom dañ ko jur jël ko tuddee ko Abdou Aziz Dabakh.
Waay.
Moom lañ ko tuddee.
Dëgg la.
Moom da xoola dafa am benn ci wax bi.
Mooy.
Chaque at bu ñuy màggali moom mooy joxe paas yi.
Waaw, moom lañ. Waaw.
Léegi lu tax Abdou Aziz di leen jox paas? Lu tax ñoom tamit donte nit da ko doon jox mu séddale leen, lu tax ñoom ñëpp nangul ko moom mu leen di séddale?
Waaye.
Nangul googu ñu ko doon nangul mu leen di séddale moom Abdou Aziz Dabala, moom lañ ko waroon nangul protéger ko ñoom.
Abdou Aziz. Wallaahi.
Xoola ñoom, xoola ñoom, ñoom ñoom ku dagg sa bopp bàyyi di nga wuti dépasse.
Waaye yaa ngi wax lu am solo Jimbori, waaye. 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 Dëgg la.
Dañoo dagg seen bopp bàyyi.
Ki leen daan jox.
Non, xam nga man sama yoon newu ci. Abdou Aziz benn bis laa ko xam. Dama doon defar filmu Tiwaawoon.
Waaw.
Ma ñu wax ko ko. Moo paasal boppam ñëw, ma jox ko paas mu bañ ne du ko laal. Aziz Dabala.
Moom ci boppam Ndeysaan.
Mu ne du ko laal, waaw. Loolu yàgg na de.
Nga jox ko paas mi du ko laal.
Mat na 10 ans, 12 ans. Mu ne du ko laal, yow sama grand nga.
Oh.
Wax wax mu lànk. Kon def bis boobu def na mbaax.
Waaw.
Dakar ba Tiwaawoon mu ànd ak ñaari jigéen fecc. Fecc si benn affaire bu ma doon def. Ma jox ko paas mu ne du ko laal.
Dakar ba Tivaouane.
Waaw, mu ne moom mu ne du ko laal quoi. Mu ne ma non non non, du ko laal. Loolu laa xam ak moom, après gëj naa ko gis. Mais li ma feddali ne Liñ ko doon jox paas fële mu bañ, ndekete mi ngi ci woon. Xam nga lu ma ko wan?
Waaw.
Mooy nangu bi mu nangu bu at bi jotee ñoom ñëpp mu jox leen paas.
Ne leen dem leen màggali.
Waaw.
Waaye.
Ba pare nangul biñ ko nangul mu doon seen patron. Am na wala amut?
Dëgg la de. Waaye.
Léegi nag ñoom dañoo dagg seen bopp bàyyi. Mais ci biir daje bi dafa am ay njuumte yi ci nekk ci daje bi.
Seen daje bi ñuy daje dafa.
Daje bi ñu daje ba xamante.
Waaw.
Dafa am ay njuumte yu ci am.
Lan nga yaakaar mooy njuumte bi?
Ok, xam nga daje.
Waaw.
Daje yi duñ benn. Abdou Khoudia. Léeg-léeg nit day gis xarit xarit.
Xarit.
Jàppe ko grand frère.
Dëgg la.
Fekk juum nga. Parce que xam nga loolu. Bokkut de. Léegi mun nga gis sa baay jàppe ko sa ndijaay.
Dëgg la.
Nga gis ndijaay jàppe ko jàppe ko kii.
Jàppe ko sa Baay, waaw.
Nga gis bëggante nga jàppe ko jabar, fekk yeggagul foofu.
Wallaahi.
Gis nga bëggante bu yamee ci bëgg da nga koy bàyyi ci bëgg, mais boo ko yóbboo ci jabar rek mën na la posone. Àggagul.
Dégg naa la bu baax.
Àggagul. Dañ ko yóbbu fu mu àggagul, mais ki gën a gore moo ko fa yóbbu.
Wallaahi, muy Aziz.
Aziz, loolu la rek. Parce que nit sooy dund am na yu bëri yaa koy yoral sa bopp su aar. Lan mooy aar? Aar. Aar. Xoola.
Mooy.
Artiste musul am sens interdit. Artiste da daan fekk gendarme, homme de tenue yooyu noonu sax.
Waaw.
Kooku dalay sopp ba nga xam ni donte kii sax dalay wax lii bu ko def nangam rek bàyyi la nga dem.
Waaye.
Mais bu ñu demee ba artiste taxaw, ñu war ko téye nii rek, aar artiste aaratul aar. Booy aar aar, da ngay aar sa bopp ba pare doo ko aar aar.
Tout à fait.
Mais aar aar te aaroo sa bopp, kooku musiba la.
Wallaahi.
Aar da ngay aar, booy aar aar.
Da ngay aar sa bopp ba pare.
Da ngay aar sa bopp ba pare doog a aar aar.
Doog a D'accord.
Booy aar aar, xam nga est-ce que nan ngay aaree aar?
Mooy.
Da ngay dem toog fi nga war a toog ba pare.
Waaw.
Aar mënuloo ko def sans kilifteef.
Mënul nekk.
Amul benn artiste boo xam ne du dem sans kilifteef. Am na ko xam ne naa ko tudd quoi.
Waaw.
Parce que daf daan def affaire yoo xam ne yàgg na. Mooy Leyti Fall.
Waaw.
Buñ daan def dara, lees la doon àndal, ñun ñoo nekkoon booy yi daan répété foofu. Lu muy def, il faut lu mu mënti def, bu waree fanaan, bu waree def dara, il faut mu woo papaam ba pare ak yaayam.
Ne ko damay fanaan.
Waaw.
Loolu de Loolu de amatul.
te magum jëmm la. Loolu bokk naa ci artiste bu ma njëkk a gis muy def loolu, Leyti Fall. Léegi dafa aar boppam ba pare doog a aar aar. Aaroo sa bopp ba pare bëgg a aar aar aar.
Day
Képp koo ko gisal, xoola Abdou Khoudia day daanu. Damay répété waat nag. Foog ma répété waat. Kii Abdou Khoudia. Nee nañ ma Alla Seck mus naa dëkk ci kër Youssou Ndour. Père Elimane Ndour boole leen yilif. Bu njëkkoon sa xarit sax yow dafa daan ñëw sa kër, sa papa boole leen yéen ñaar ñëpp yilif.
Dëgg la de.
Ba pare Abdou Khoudia, léegi xale yu njëkk yi ak xale yi léegi, artistes yu njëkk yi ak artistes yu léegi, Lan moo leen wutale?
benn. Waaw, du benn de moom.
Abdou Khoudia, man mus naa dem marché HLM liggéey fa 50 000, mais bis boobu événement la suñu kër.
Mun naa ni ñàkk
Guddi gi yëpp nelawuma. Fajar lañ ma jiitalee suñu kër ba marché HLM, laaj maire bi ba xam moo maa liggéey xaalis.
Moo la bàyyi.
Abdou Khoudia, bu njëkk ba, soo musaan am 1000 francs, xoola dafa kaaw lañ daa nga dégg kaaw.
Waaw.
Tabax yu yeggul yi nekkoon ci koñ bi. Da si am benn tabax boo xam ne fa nga daan gas suul ko ba pare teg ci birig, boo ñëwee di ci génnee par tuuti. Kenn musul am ñi mee am 2000 francs wala 1000 francs nga yóbbu ko seen kër, kon sa papa ray la. Léegi tey Abdou, li lan moo indi jafe-jafe bi? Loolu laay laaj téléspectateurs yi ak sénégalais yi, jafe-jafe bi lan la?
Mooy lan?
Lu waaye indi ci kër gi ñu nangul ko ko.
Wallaahi.
Te Abdou, naa la wax lu am solo. Dama bëgg nga jàpp ko. Gis nga ndey ak baay, su fekkee lu doom indi nga jël ko ci taraanga te doo ko laaj fu mu koy jëlee, lu toll ni lim la teral dana la ko mës a indil ci gàcce.
D'accord. Juma, da nga wax lu am solo. Dama bëgg ñu taxaw foofu.
Te Yegg nañ foofu.
D'accord, dama bëgg ñu taxaw foofu parce que Seetaan nañ image ki nga xamante ni moom mooy yaayu Nabou.
Waaw.
Loolu yàgg na mu koy gërëm ne moom moo koy jàppale ci lu nekk.